Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ajal wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bijaahihi mutaaba'atahu linqidaa'il ajal.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi. Di sant sun borom, di julli ci ab yonanteem ak ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam. Ginnaaw loolu ñu nuyu mbokk yépp nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bii ci Muxaddamatul Xidma. Tey nag di sunu 48eelu jataay ci téere bu màgg bii, téere bu tedd bii nga xam ne dafa bokk ci xayra xidma di Cheikh al Xadim moo ko wax de. Boo demee ci salaatu nabi rahma mu ngi naan waccaal haatal kitaaba indaka lii xayra xidma, na nga def sama téere bii, na nga def téere bii fa yow, muy Muxaddamatul Xidma, na nga ko def fa yow mu nekkal ma xayra xidma, di gën gi ab liggéey. Na nga def téere bi muy sama naflaay ci coonoy àddina ak àllaaxira. Kon téere bu màgg boobu nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada, nga xam ne ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ne, te sax moo waral yoonu géej gi. Waaye julli ci yonent bi yoo xam ne da cay indi turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur wone mu def ci ak salaatu julli si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa boole ñett: tàgg yonent bi, jull ci moom ak ñaan. Kon ñett yooyu ñoo nekk ci téere bi. Ñu ngi woon ci buntu bi nga xamee ne mooy buntu alif. Tey nag di sunu 40eelu jotaay ci buntu alif. Kon tey la sunu 40eelu tur ci tur yi nekk ci buntu alif ak juróom-ñett. Tey nag ñoo ngi jël allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ajal wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahihi mutabaatahu linqidail ajal. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu am solo nga xam ne sëriñ bi nee na yow sunu borom na nga julli ci sunu sang, ci sunu kilifa Muhammad, Muhammad mi nga xam ne mooy al ajal.
Moo gën a màgg, moo gën a am wàccuwaay. Na nga julli ci moom, sëlmal ci ñoom, moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Kon al ajal mi ngi noonu, ki gën a màgg, ki gën a puissant ci nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ajalul maxluxaat, mbindeef yépp moo ci gën a màgg, mooy sangub mbindeef yépp. Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ci ëpp personnalité, moo ci ëpp daraja, mooy ki ëpp wàccuwaay ci mbindeef yi, ëpp ci daraja, ëpp ci personnalité mbindeef yépp nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a màgg ci nit ñi, ki gën a weggu ci nit ñi, ki ëpp wàccuwaay ci nit ñi. Boo demee ci alxuraan da nga gis muy wane wàccuwaayam ak màggaayam ak personnalité am. Boo demee ci alxuraan nga gis sun borom di ko melal ay melaw yu bare bare, melo yoo xam ne nii lépp yërëm, yépp màggal la ak wàccuwaay ak daraja. Sun borom ni ngi koy melal ne sun borom mi ngi koy melal moom yonent bi ne yërmaane kese la ñeel mbindeef yi, yónni wu ko tamit ngir lu dul mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan lil muminina. Ma ngay waxaat wa minhum allazina yuusuuna nabi wa yaquluuna huwa usnu qul usnu xayrun lakum yuminu billahi wa lil muminina wa rahmatun lillazina amanu minkum. Yonent bi yërmaane la ñeel ñi nga xamee ne gëm nañ Yàlla. Kon sun borom mi ngi melal yonent bi ne yërmaane la nekk ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yëpp day wane màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey yonent bi sun borom da ko mel ne yërmaande la ñeel mi def yëpp alam bi, waaye yërmaande ba noppi spécial ñeel yi nga xamee ne gëm nañ Yàlla. Nga xam ne rahmatul amma la ak rahmatul xaas. Bu dee rahmatul xaas sa ga nag ñi gëm Yàlla ñoo ko moom, bu dee rahmatul amma nag mi def yëpp ñoo ko moom. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yërmaande la ñeel alamul ins, yërmaande la ñeel alamul jinn, monde jinn yi ak nit ñi, yërmaande la ñeel monde malaayka yi. Wa rahmatun li alamil malaykati wa rahmatun li alamil ayawaan. Yërmaande la moom yonent bi ñeel monde bàyyima yi, waaye yërmaande la ñeel monde gàncax yi ak yeneen univers yoo xam ni bokkut ak yii ma tudd. Te lii texte alquran la. Loolu nag ak màgg mënu ko féete kaw. Waaw, monde yëpp bar monde univers bar saq ak yawmal xiyaam ak mboolem univers yi ñu xam ak yi ñu xamul yëpp, yonent ba yërmaande la fa. Xanaa lii de mooy ñoboxtalu màggaay, lii de mooy wane soriwaayu kaweeg personnalité yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne jot na ci melaw yërmaande ju mag ja yemuwaay ba. Mu nekk nag yërmaande ñeel awalim yëpp, univers yëpp, monde yëpp ci généralité, waaye nekk nag yërmaande spécial ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Sun borom dellu melal ko nag ci ayab laqad jaakum ne rahim la, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nga xam ne rahim gi dafa ñëw ci wasnu fail, nga xam ne moom ahadu seexal mubaalaxa la. Allahu akbar. Dafa jot doytalub yërmaane ak daraja ji ca gën a kawe.
Loolu yëpp nag te gis nga ar-rahim gii turu Yàlla la. Inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Sun borom màggal yonent bi ak wane darajaam moo tax ñaari tur yooyu mu jël ko jox ko yonent bi. Yonent bi di rauf di rahim. Moo tax mooy ki gën a màgg ci nit ñi, mooy ki gën a tedd ci nit ñi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp personnalité. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam yërmande la ñeel univers yëpp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki gën a màgg ci mbindeefu Yàlla yëpp, mooy ki gën a yeyoo worma ak màggal ci mbindeef yëpp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki yeyoo bépp màggal, mooy ki yeyoo bépp wormaal, mooy ki yeyoo bépp jox cër. Moom mooy ashahid, mooy mubashir, mooy nazir, mooy ki woote jëm ci Yàlla, mooy assiraajul munir. Ci yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasiran wa daahiyan ilallahi bi isnihi wa siraajan muniran. Yëpp Alxuraan di wane màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom tuddee ko nuur ak kitaabun mubiin. Sun borom moo waral na yonent bi ak leer la. Melal ko ne mooy annabiyul ummi, melal ko ne mooy muzammil, melal ko ne mooy mudassir. Yëpp ay melal la yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tegtale màggaayu yonent bi fa boroomam. Sun boroom sax màggal ay jikkoom, wane ne moom moo gën a màgg ñëpp jikko, moo gën a kawe ñëpp jikko, ne wa innaka la ala xuluqin azim. Sun borom melal ko ne moom. Nga gis melo yi ko sun borom di melal ci Alxuraan, lu ci ne melo wa gën a màgg wa gën a féete kaw moom la ko sun borom di melal. Sun borom di ko tagg ci Alxuraan, di xamal nit ñi wàccuwaayam ak personnalité am ak màggaayam, ngir nit ñi bëgg ko, màggal ko, jox ko wàccuwaay. Nga gis ci beneen wet, ci wetuk màggaayam, sun borom di ko tudd ci téeram ba, di wane ne xéewal la ci jullit ñi ñi gëm Yàlla. Laqad mana allahu ala almuminina is baxasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Sun borom di feddali fii ne moom moo xéewale yonent bi ñi gëm Yàlla. Xéewal googu rek day tegtale màggaayu màggal gi ko sun borom màggal, ndax sun borom mi aji màgg du xéewale lu dul lu màgg. Kon yonent bi yërmande la, xéewal la ci ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo gëm Yàlla. Ba tey boo gisee màgg ak màggaayam dana feeñ ci Alxuraan, sun borom di wane yonent bi ci anam yu bare bare. Yonent bu ne ci ku Yàlla tudd ci Alxuraan ci yonent yi jaar na ci tur: yaa Ibrahim, yaa Daawud, yaa Adama uskun anta. Waaye Seydina Muhammad moom woowu ko nag turam indi ci yaa googu. Musta wax yaa teg ci turu Muhammad. Muhammad ñëw na ñeenti yoon ci Alxuraan waaye ant ak yaa. Loolu yëpp day tegtale màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki génne nit ñi ci lëndëm jëmaleen ci leer, jëf-jëf yu màgg yoo xam ne yëpp Nit ñëpp la ko defal, mbindeef yépp la ko defal. Kooku mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne daan digle lu baax, di tere lu bon, di daganal yi teey, di araamal yu bon yi. Mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Sun borom tudd na ba tey yim ko jagleel yoo xam ne keneen amu ko. Ubbi dënnam, sippi ay bakkaaram, yëkkati ak turam, nga xam ne fuñ tudde Yàlla ci noddu tuddaale fa yonent bi, keneen amu fa place. Bu Yàlla jàllee, keneen amu fa place ku dul yonent bi ci nodd, ci liqaam. Alam nasrah laka sadrak wa wadaxna anka wisrak allazi anqada sahrak wa rafaxna laka dikrak. Fu ñuy noddee rek, buñ tuddee baatub Allah, baatub Muhammad rek lañ cey teg, keneen amu fa place ku dul moom. Allahu akbar. Loolu yëpp day wane màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Yooyu yëpp rek day wane ne moom mooy al ajal, mooy kii gën a màgg. Cey kenn du Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom di wane màggaayu yonente bi ne jaayanteeg yonente bi mooy jaayanteeg sun borom. Inna alladhina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Sun borom jox ko martaba bi gën a kawe ba tax mu nekk ki gën a màgg ci mbindeef yi, ba def ko mu nekk royuwaay mbindeef yi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sun borom teral ko, wane ak màggaayam ci def topp Yàlla, di topp yonente bi, di topp Yàlla. Man yutihi rasula faqad ataa Allah. Sun borom teral ko ba aar ko wolif ayu nit ñi. Wallahu yaxsimuka minan naas. Sun borom teral ko, màggal ko ba jox ko alquran ak sab'ul masaani. Wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil hakiim. Sun borom teral ko, màggal ko ba sun borom di julli ci moom, moom ak ay malaakam ci dappatiwu continuel ma nga xam ne waxtu wu ne sun borom mi ngi julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Soo ko digal nag ñi gëm Yàlla ñuy julli ci moom tey sëlmal ci moom. Loolu lu rëy rëy la. Sun borom ne noflaay ak mucc ak texe mi ngi nekk ci gëm Yàlla ak màggal yonent bi ak dimbali ko ak topp ko. Falladina amanu bihi wa haddaruhu wa nasaruhu wattabau nuur allati unsila maahu ulaika humul muflihuna. Allahu akbar. Moo tax màggal yonent bi, wekk ko, loolu dafa war de, Alxuraan moo ko wax ba noppi nag ànd ak wekk ko ak màggal ko. Te it nag bëgg Yàlla mi ngi feeñi ci topp yonent bi, loolu lu ko gën a màgg amul. Xul in kuntum tuhibbuna Allah, waxal gaa yi bu ngeen bëggee Yàlla, fattabi'uuni, topp leen man Seydina Muhammad, yuhbibkumullah, kon Yàlla bëgg leen. Sun borom màggal ko, teral ko ba ne ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Allahu akbar. Yaa ngi ci sunu wattu, ci sunu kaaraange, noo ngi lay fuglu, ñun ñooy yittewoo protéger la. Lii de mooy wane ne sunu borom dafay yittewoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci teral gi sunu borom teral xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu day wane màggaay yonent bi, mooy ku ci def, ku ci tooñ boppam, bu la dikkalee yonent bi nga sàkkul leen njëggal Yàlla jéggal leen. Wala wa annahum id zalamu jaa anfusahum jaa'uka fastaxfirullaha wastaxfara lahum rasula la wajada Allaha tawaaban rahima. Bokk na ci yooyu sun borom won ko ne ko du moom alak sa xeet yépp te yaa ngi li fekk yaa ngi seen biir. Wa ma kaana Allahu li yu'adibahum wa anta fihim. Allahu akbar. Yonent yi ci jiitu woon yëpp bari na ci yonent yoo xam ne ba ñuy alak seen xeet, seen yonent ña ngi fa, waaye moom sun borom màggal ko moo tax ak teral ko moo tax mu ne ko duma la alak mukk li fekk yaa ngi ci seen biir ñoom saw xeet, te boo fa jógee nag li fekk ñu ngi jéggalu Yàlla duma leen alak. Allahu akbar.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mooy ki ëpp, ki gën a màgg, ki gën a puissant ci mbindeef yi, ki gën a tedd ki mbindeef yi, ki ëpp cër ci mbindeef yi, ki ci ëpp wàccuwaay, ki ci ëpp worma, ki ci gën a màgg. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bari na ci Alxuraan yépp yuy wane màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Sun borom sax daa tere koy yëkkati baatam ci kaw baatu yonente bi. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawta nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Te loolu mu tere di ko def mën naa tax ñu màbb say jëf te doo ko yëg. Te loolu mooy yëkkati baat rek ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu woo ko ni ñuy woowante nii, ni ñu woowante ñun di joorante nii suñu bopp nii di woowante yow diw. Loolu rek yonente bi nee na suñu borom Alxuraan da koo tere ne ku ko def mën naa màbb say jëf te doo ko yëg. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sun borom di wane teggin yi ñu war a am ak moom. Loolu yëpp day wane màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ajal wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahihi mutaabaxatahu li inqidaayil ajal. Mi ngi noonu. Salaatu gu am solo la, salaatu gu yéeme la. Mooy al ajal, ki gën a màgg ci mbindeef yi, ki gën a tedd ci mbindeef yi, ki ëpp wàccuwaay ci mbindeef yi, ki Yàlla dund giñ ci ak dundam, la xamruka la amruka innahum la fi sakratihim yahmahuna, ki Yàlla gën a bàyyi xel ci mbindeef yi, ki gën a jege Yàlla ci mbindeef yi, nga xam ne moom la Yàlla di déglu. Kooku mooy al ajal, te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi mi ngi noonu, mooy al ajal, ki gën a màgg. Al ajal mooy loolu, ki gën a màgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al ajal. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Topp ko mooy topp Yàlla. Man yutihi rasula faqad ataha Allah. Sun borom nee na bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Wattabihuhu laxallakum tahtadoon wa in tutihuhu tahtadoo. Bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Xanaa ak màggal foofa la mën a yem de. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Nit ki su bëggee Yàlla, bëgg Yàlla googu na muy fooñe, ni muy feeñee mooy topp yonent bi, te ku topp yonent bi Yàlla bëgg la. Allahu akbar. Kooku mooy Seydina Muhammad. Yàlla da ko yónni ci nit ak jinne, kenn mënut a génn ci sariyaam. Kon kooku mooy ki nga xamee ne mboolem yonent yépp ba mu jeex, yonent bu ne Yàlla dafa séyante ak yow pakk ne boo dajee ak yonent bi da nga ko topp, da nga ko gëm, da nga ko jàppale. Wa isa axasa allahu misaaqa nabiina lamma ataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minunna bihi wala tansurunnahu. Allahu akbar. Wax naa ko sànq, kenn ku ne ci yonent bi sun borom ba mu lay woo daa jaar sa tur. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka jannata. E yow Aadama, yow ko soxna dugg leen ajana. Wa yaa Nuuhun, gis nga ko, wa yaa Ibrahim, wa yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risaalaati bi kalaami. Yaa Daawudu innaa jaxalnaaka xalifa fil ardi. Yaa Iisaa ibna Maryama, yaa Zakariya, wa yaa Yaxya. Waaye yonent bi moom sun borom mus ko wax ci Alxuraan yaa indi aw turam, turam yi nga xam ne mooy Muhammad. Sun borom bu koy woo ci yow ni daa da ko indi ci turam bi nga xamee ne mooy yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuha rasul, te mooy turu fonction. Loolu yëpp ngir màggal ko. Bi muy tudd turam nag da koo tudd Lënkale ko ak risaalaam, mooy mission. Wa ma Muhammadun ila rasul, Muhammadu rasulullah. Allahu akbar. Ba tey
درعا من النور سابغ. اللهم صل على سيدنا.
Sun borom lënkale moom, sun borom yi aji màgg lënkale turam ak turu yonent bi. Wa atiihu llaha wa atiihu rasul, na ngeen topp Yàlla te na ngeen topp yonent bi sallallahu mu ne wa yutiihuna Allaha wa rasulahu, ñuy topp Yàlla di topp ab yonentem. Farudduhu ilallahi wa rasuli, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentem. Wa ma naqamu illa an yuminu, waaw, wa ma naqamu illa an axnaahum allahu wa rasuluhu, inna lazina yuusuna Allaha wa rasulahu. Gis nga yooyu yëpp sun borom day lënkale turu yonent bi ak turam. Alam yaalamu annahu man yuaadilu llaha wa rasuluhu wala yuharrimuuna ma harrama allahu wa rasuluhu. Allahu akbar. Kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yooyu yëpp day war ni moo gën a màgg ci mbindeef yi, ndax lii yëpp kenn amu ko kurul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn kurul yonent bi yi ma wax yëpp. Kon mooy al ajal, mooy ki gën a màgg ci mbindeef yi. Yàlla jox ko ay jagle yoo xam ne kenn fekk ko fa, te loolu yëpp dafay tegtale màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy al ajal, ki gën a màgg, ki ëpp respect, ki gën a puissant. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moo gën a màgg ci mbindeef yëpp, sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam. Waaye warsuquni nag ma wërsëgale bi jaaxee ci barke bi yonent bi mutaabaxatuhu, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gu rëy la. Warsuquni bi jaaxee mutaabaxatuhu lin qidail ajal. Nag ma wërsëgale may topp yonent bi, di ko roy ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay pas-pasam. Loolu mooy almutaabaatu. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan lépp lu yonent bi digle mu def ko, lépp lu yonent bi tere mu bàyyi ko, di roy ay waxam, di roy jëfam, di roy pas-pasam, di roy jikkoom. Te loolu Yàllaa ko digle: wa atii'u llaha wa rasulahu la'allakum turhamun. Topp leen Yàlla ak yonent bi ndax yéen ngeen taxe. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa dakara llaha kasiran. Wa ma ataakum rasulu faxusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha sadidul iqaab. Mutaabaxatuhu mooy nga jaamu Yàlla ci sharia bi nga xam ne moom la yonent bi indi, di ko roy ci pas-pas, ci wax, ci jëf. Lépp looy jëf nga jëfe ko naka yonent bi doon jëfee, ci yi war, yi ñu sopp, yi dagan. Topp yonent bi ci lépp lim digle ci Alxuraan ak sunna, topp yonent bi lépp lum tere ci Alxuraan ak sunna. Allahu akbar. Kon ñaan na ñaan gu rëy. Kon wan warsuqani bi jaaxi mutaabaxatuhu li inqidaa'il ajal. Nag ma may ma topp, may topp yonent bi ci pas-pas, ci wax, ci jëf, ba keroog sama dig di jeex. Allahu akbar. Ba keroog sama dig di jeex mooy al ajal gu mujj. Gis nga ñaari ajal yi fi mu toll nii ñoo bokk nañu li bindee, waaye bokkuñu li ñu firi. Ajal gu njëkk gi mooy ki gën a màgg. Ajal bu mujj bi nag mooy ab dikk. Nit ku ne am nga ab dikk. Kon nag ma may may topp, nag ma wërsëgale may topp yonent bi ba sama dig jeex. Kon gis nga salaatu gu am solo la, salaatu gu yéeme ne. Kon mi ngi noonu, salaatu gi valeur numéro gam mooy 3365 boo ko adadee. Kon salaatu gu am solo la. Sëñ bi ñaan ci lu am solo, te mooy kiir dundam, tiirib lu muy nekk ci kaw suuf na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Sëñ Tuubaa léppam, biiram ak bitam, lépp roy yonent bi sallallahu alayhi Wa sallama. Musta génn ci roy yonent bi, du ci pas-pasam, du ci waxam, du ci jëfam, du ci jëflanteem, du ci jukkoom. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.